Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ya rabbana ikfini al aza lisaani wal xayni wal jinnati was saytaani. Laka samaau wa laka al ardu wa ma baynahuma faltaqni sharrahuma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoom ñuy topp, ñu dikkaat ak yéen ci xew-xew bu am solo bi, muy xew-xewu diine, waaye nag mu gën a siiwee ci institut Al Azhar, waaye gën a siiwee ci li naan ziare amma bi nga xam ne ni waa daayira Ansaaru Diin al Islami ñoo koy amal. Bu ñu waxee daayira Ansaaru Diin al Islami nag, xel yëpp day dem si a Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Waaye itam bu ñu waxee daayira Ansaaru Diin al Islami, xel yëpp dañuy dem si institut Al Azhar, rawatina yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Solo si bés bi nag, képp koo xam ne rek doomu Al Azhar nga, wala képp koo xam ne rek mën na ne jàng ak jàngale ñor na la, bis bi moom moo ko tax a jóg. Mu nekk le 1er mai 2019, muy njabooti Al Azhar yëpp, incha allahu rabbi, fas yéene ànd ak jàngalekat yeeg élèves yi ak mbokki jullit yëpp rek, bis bi nga xam ne ni moom lañ koy amal, di si saafonteeg ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, muy Serigne Mamor Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon mbokk yi, incha allahu rabbi, dinañ ànd ak yéen ci programme bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu tam taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci. Ma commencé waat. Waaw, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne taxaw ngeen ko pour dara bañ leen a rëcc ci ziar bi nga xam ne ziar bu màgg la, bu rëy la, nga xam ne Sénégal gépp ñoo fi daje pour ziar suñu kilifa sëñ Mame Mor Mourtada ayyadahullah wa nasara. Ah, li nga ma laaj nag dinaa sawar tontu ci lool, ndax liggéey bi ni muy demee, ñun ñoo yor wàllu maliya bi. Mooy ndax mbir moo gis ci àdduna, boo gisee sax ñu koy def, mooy mbir moo gis ci àdduna, pour mu dox fokk rek ñoo am addee ju ñuy laaj pour mën koo dajal, pour mën a doxal mbir mi. Ndax mbooloo mu toll nii ku leen di dajale ci barab dina am yu baree bari yu ñu soxlawoo. Moo tax ñuy daje fii nag ngir addee ji nga xam ne mbooloo mi ñu ngi koy participer, te muy loo xam ne dañ koy def ngir mbir mi mën a dox, ñu dajale ko fii, saytu ko ba man cee jox addiye sunu sëriñ, waaye man cee toppatoo tam li nga xam ne mooy jagal bés bi. Ni nga ko waxee nag, daayira bu ñëw balaa dugg ci tànt bi fii lay jaar. Su ko defee bu fi jaaree nag, la nga xam ne membre yi dajale woon nañ ko ci addiye bëgg koo siyaare seen sëriñ, ñu jaar fii daal di koy joxe. Su ko defee ñu dajale leen ko, wàññil leen ko, saytul leen ko. Ah, buñ paree lañ cay jox sëriñ bi ñu def ko ca, la nga xamante ne tam dana jëm ci luy doxal liggéey bi, maanaam ñu def ko ci liggéey bi. Kon daal noonu lay tëddee, noonu lay tëddee. Waaw, ñu ngi ànd séq ak ñoom liggéey bi. Ah, man Moussa Wade maa ko jiite, waaye sëñ Daouda Mbaye mi ngi fi, sëriñ Fallou Mbaye mi ngi fi, sëriñ Daouda Diouf mi ngi fi, moom it azatise yi ñëw yëpp ci moom la ñuy jaar. Ah, sëñ Boubacar Ñing tamit mi ngi fi, ak sëriñ Jibril Mbaye. Waaw, ñun ñoo nekk fi séq liggéey bi, nga xam ne daayira bu ñëw fii lay jaar. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, yàlla na yàlla eggale liggéey bi yëpp ci jàmm. Ah, sëñ Mamor, yàlla na ko yàlla dëgëral, guddal fanam, wéral cëram. Kon foo loolu rek la ñuy leeral. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Leen ko waxee woon mbokk yi, ñu ngi fii ci waañ wi nga xam ne mooy waañ waa Daayira Ansaaru Diin al Islami, fi nga xam ne foofu la ñuy waajalee lépp lu jëm ci xiiwal yoo xam ne mooy dem ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bawoo ci ay dëkk yoo xam ne yoo feccantikoo la. Ña ngi fi nag ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite waañu, muy góor muy jigéen. Soxna si, yow yaa jiite waañ mi, nga fàttali ñu tur bi ak yu mel noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar delloo ñëpp. Maa ngi tudd Soxna Fatou Thiaw, di élève fii nii Al Azhar Ndaam, fii di jàngee Ndaam. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar tamit. Ah, waañ bi de, comme ni ngeen ko gisee nii rek, depuis démb ba tey lañ commencé liggéey bi. Démb si ngoon ci lañ nekkoon wàllum xool beeg yooyu noonu. Léegi nag tey nag ñoo ngi ñëw nag nekk si biir, nekk si togg yi pour añ yeeg xiiwul yi daal, comme bi ñu war a barkeeloo tey. Instant bii nii sax mën nañ ne ñu ngi toll si côté tay nañ ba pare. Xam naa léegi ñu soor nag moom, am na ñoo xam ne ñoo bëgg a lekk. Instant bi daal moom, ñi ñëpp ñi ngi liggéey daal ñëpp moom, kenn toogul moom, kenn ku nekk li nga war a nekk yaa ngi si, yaa ngi def tamit li la war. Daam tàng na, mais na xidma rek. Waaw, ndaxte jaral nañu ko.
Waa Ndaam kese la, école Al Azhar bu Ndaam la wala?
Non, du Al Azhar bu Ndaam kese. Mën nañ ne école yu bëri nañ fi, lu jël ay forage ba Tookoor ba bassin ba Soxna May, école yu bëree bëree bëri daal ñoo buñ doon lim daal dañuy juum, mais ñi fi teew bëri na loo tuy jàmbaar lañ tamit. Wax dëgg fa yàlla, kenn toogul daal. Képp koo xam ne yaa ngi fi daal, yaa ngi def li nga mën.
Ifa ñu ngi sant bu baax a baax.
Wàllum saytu gi ba mu sell ginnaaw liggéeyu mbooloo la.
Waa loolu moom yaakaar naa ne comme si lañ nekk te booy xool si suñu jàng rek ba nga bu nga duggee rek teen la njëkk a wax ne ana saafatul minal iman. Kon donc nag si loolu ci la ñuy dox ba ñuy pare sa set geeg lépp moom macha allah am na am muy fi moom mat noonoo amuñ ci benn jafe-jafe moom.
Amu leen si benn jafe-jafe? Acca, looy wax li nga nekk si waañ wi finalement?
Waaw, waañ bi de instant bi moom xaw naa tàng mais dara xidma rek. Aha, waa xidma rek moom.
Mbay, yow yaa jiite góor ñi. Bu nee waañ daanaka jigéen lañ fi baaxoo xam. Lan mooy seen rôle ak seen taxawaay ci wàllu côté góor ñi? Waaw.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, comme ni nga ko waxee ci wàllu waañ bi, day mel ni góor ñi leen fi, jigéen ñi leen fi baaxoo gis, waaye xam ngeen ni góor mënut a ñàkk ci waañ, ndax biir waañ bi am na liggéey yoo nga xam ni jigéen ñi dañ ciy néew doole, lu ci mel ni yu diis yi nga xam dañ koy yëkkati, góor ñi ñoo ko mën di yëkkati, ci xam nga jigéen ñi duñ ko mën di yëkkati. Bu ko defee kon moo waral ñaare ngeen di gis góor ñi ñu ne ci biir ak yëngal mbana bu ndee ba ci sóor ak yooyu yàq beeg yëpp day néew doole ci jigéen ñi. Ko de xam na ni góor moo koy gën a man ak yeneen liggéey yi nga xam ne moo ngi xew ci biir, ndax it waañ yi wax dëgg si yàlla daa diis lool lool, xañ na jigéen ñi attanuñ ko. Il faut am ay jigéen ñoo nga ay góor ñoo nga xam ni ñoo leen ci may doole ngir liggéey bi mën a sotti ba dara du ci sooxe. Loolu moo waral góor ñi nekk ci biir, boo gisee ñu nekk ci biir di ci jàppale, daanaka xàmme woo góor ñi jigéen ñi, ndax léegi sax togg moom dem na ba toll foo nga xam ni góor ñi lañ togg, jigéen ñi togg, lu jigéen ñi man góor ñi den maw lu ko faw wala lu mel noonu. Kon daanaka gis ngeen ni ñu ko gisee rek, liggéey bi jàpp fu nekk, ñi jàpp fii, ñi jàpp fii, fu waa jàppe rek bam jak ñu jàppe foofu. Donte waa ñi metti na ci góor ñi, metti na ci jigéen ñi, waaye lépp rek Sëñ Mourtala jaral nañu ko. Lépp it lu fi mën a am ñu xam ne rek bis bi moo ko laaj, tey lu mu laaj dañ koy joxe, comme ni ko soxna Fatou waxee. Bis bi ñii leen jóge fii école yi ñëpp rek ngir ñëw jàpp ci, xañ na liggéey bi dañ ko teg ci loxol waa Ndaam ngir fi lay xewee, waaye teewut tekkiwut ni ñoom ñoo man wala ñoom ñoo xam, waaye daal ñëpp rek dañuy àndandoo di liggéey ci waañ mi ngir mën a doxal bis bi. Xam ne daal góor ñi jigéen daal ñëpp ñoo ci am solo, ndax kenn mënta dem bàyyi sa morom ci liggéey bi moo doxee noonu. Da toll na diisaay goo nga xam te ne jigéen ñi rek attanuñ ko, faaw góor ñi gis ci seen bopp bu baax a baax.
Góor ñi koy taxawu benn école lañ jógee wala mën na ne école yi nekk biir Touba yëpp?
Waaw, góor ñi koy taxaw nag du benn école. Waaw, ñu ci ëpp nag ci école bi la jàngee, waaye am na fi ñoo xam te ne nii ci yeneen école la ñu jógee, lu mel ni Daarul Mannaan, ñi di jógee Forage, ñi di jógee Teenu Maam Seex, ñi di jógee école Janatul Naim, ñi di jógee fu nekk ci biir dëkk bi. Ba bëri na ci sax ñoo nga xam ni danañ fee nekkoon daaw am bac ñëwaat ren ji ngir jàpp ci liggéey bi, xamit liggéey bi ni méttee, nga xam ni ñi fi nekkat rek duñ ko man, ñu jàppale ñu ci di ñu ci jàppale bu baax a baax. Xam naa kon loolu moo waral ba benn école du ko mën a saytu. Boo defee ñu jël ay école yoo nga xam ni dañu ciy jàppale, ba ci sax comme ni ma la ko waxee sànq, ñi nga xam ne ñoo génnee ci école bi ñëwaat, dañ fi ñëwaat ngir jàpp ci liggéey bi, ngir daa diis ba benn école mënu koo jagal, ay école mënu koo jagal, waaye ñëpp rek ñoo ci jàpp ko mu nekk ngir mu mën a jàpp. Jërëjëf Sëñ Xaadim.
Ñoo jiite waañ wi fii ci ziare Ansaaru Din al Islami, yemoo ko le 1er mai 2019. Incha allahu rabbi ñu ànd ak yéen rek wëyal ak yéen ci liggéey bi.